Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Walil mar'ati ñeel na jigéen ja an taftadiya mu jotoo min zawjiha ci jëkkëram ja bi sadaaqiha ci canam nga aw aqalla mbaa lu ko yées aw aksara mbaa lu ko ëpp Isa lam yakun ndéem nekkut xan darar di bàyyi ko ci lor bi xaa ca moom. Nee na bu fekkee ne jigéen ji jëkkëram tooñu ko defu ko dara, moom ci boppam rek moo dooreel ci sëy bi, jëkkëram neexatu ko mu bëgg a tàggoo moom, kon yoon maye na mu fay jëkkër ji alal, mën na koo fay lu tolloog la mu ko joxam, mën na koo fay lu yées loola, mën na koo jox lu ko ëpp, luñ ci juboo rek baax na. Waaye dagam góor gi moom tooñu ko rek, moom jigéen ji moo dooreel ci sëy bi rek, kon mu fay ko alal dem moo gën yàq alalam ba noppi bëgg a dem noonu. Kon góor gi la muy nangu sañ na ko, jigéen ji itam jox ko loolee dara nekku ca. Waaye nag mënuñu takk soxna ba joteeg moom nga xam ne ba nga joteeg moom rek alal sëy ji daal ne sax, gannaaw ba nag mu ne da koy fase ba noppi da koy fay alal, ni ko aada yi defee fii, xam ne ñuy faral di fayu alal ci loo xam ne fayu alal waru ca, loolu ëpp naa def. Ndax li ñu ko waxee woon, biñ la mayee soxna fekkee jotiwul ak moom dara nga jekki-jekki fase ko, da nga ko war a jox genn wàllu can ga. Soo xasee joteeg moom mbaa faatu am, can ga lépp daal di war a am, jigéen ji war a am can ga lépp lépp. Kon nag góor balaa fayu alal na ko teylu bu baax a baax. Fayu daal bala mu koy sañ rek mooy jigéen jaa ko tooñ ba noppi bëgg a dem bàyyi ko nag léegi, waaye jigéen jaa leeral ne bëggatul sëy bi, su boobaa nag kon mu fay alal te may ko baatam dara nekku ca. Fa in kaana ndem nekk na xam dararin di bàyyi ko ci lor bi xaa ci jigéen ja, rajaxat kon mu dellu bi maa ci la nga xam ne ah tat fu joxoon na ko ko, wala si ma xooti war góor ga alxulxu summikoo ga. Nee na bu fekkee jigéen ji daa fay alal ba noppi bañ may ko baat, bañ ko seetee ndekki góor gi moo ko daa lor rek, moo ko tax a ñaan baat, waaye moom bëggutoon tàggoo moom, waaye nag góor gi da koo sonal ba jaral ko fay alal ñu may ko baatam. Loolu bu saxee ci ay seere, bu ko yoon xamee day nangu alal ja delloo ko jigéen ja, te du lam bëggan muy moom boppam, mooy lam bëggan ñu may ko baatam am na ko. Wal xul fu summikoo nag talxatu am pase la laa rajaxata moom deetuk fay li fiihaa muy nekk ci moom, illaa bi nikaahin dara ci ab sëy jadid bi aji yees bi ridaaha ànd ngërëmul jigéen ja. Summikoo moom saa yu amee rek nga xam ne jigéen daa joxe alalam ndax ñu may ko baat, su ko góor gi waxul ne ko may naa la sa baat it du tee yoon jàpp ne moom góor gi fase na soxnaam menn pase moo xam ne du amuk fay li, mën nañoo bàyyi nag bu ëllëg jeexee te jubóowaat mu takk ko takk bu yees rek, waaye fay li moom du ca mën a am, ndax bu ca fay li mënee am mu ñàkk ñaar yoon fay alalam ba noppi kooko fay di ko jëlaat buumu seem, loolu mënta am. Wal moo taqatu jaam bu jigéen buñ goreel taxtal xabdi ci ron jaam bu góor laxaa ñeel na ko alxiyaaru tànn ga an tuqiima ci mu sax ma xoo ànd ak moom aw tufaariqahu wala mu teqali ko moom. Jamono yi jaam amee la wax ne jaam bu jigéen bi bu dee sëy jaam bu góor ne moom far Yàlla xéewee ko ak ngor ni kii ka ko moom goreel ko, kon bu ko neexee wéy ak jëkkëram joojee di jaam sëy ak moom rek, xam ne moom gor la te jëkkëram jaam la. Waaye bu ko neexee nag mu tàggoog moom wuti jëkkëri gor, ndax xam nga sëykub jaam ak njaam daa metti, te bu sëy moom dana yóbbaale ca metti boobee. Kon nag bu ko neexee ndega moom gore na moom jigéen ji, moom jaam bu jigéen bi mu tàggoog moom jëkkëram joojee di jaam te wuti jëkkëri gor. Wa man ishtara ku jënd zawjatahu soxnaam in fasaxa kon firiku na nikaaxuhu séyam ba. Jamono yi jaam amee man ngaa yor si soxna ba yàgg nga wëlbatiku jënd ko, ndax mën na ma am saa jaam bu jigéen may la ko soxna nga wëlbatiku waxaale man ba jaay la ko, léegi su ma la ko jaayee ba nga moom ko rek bu mu sëy ga tas na, bu mu njaam gi rek moo fi nekk. Ndax dañuy yaari buum yoo xam mënuñoo ànd, xam nga ne buumu sëy buumu nawlonte ak teralante la, buumu njaam buumu toroxte la ak moom buñ ko moom. Kon nag boo yoree soxna muy jaam ba yàgg nga wëlbatiku jënd ko daal, buumu sëy ga dog na ba set wecc, buumu njaam ga rek moo fa des. Wa talaaqul xabdi pasim jaam talxataani ñaari pase la. Jamono yi taal séeri yi booba gor ak jaam dafa am. Bu dee gor dañ koy wax ne ko boo fasee ñetti pase mooy tax buumu sëy ga jeex, ba ñu wax ne bala nga ko mën a takkaat jëkkër dafay jaar. Bu Bu dee jaam bu góor na ci la toll, jaam bu góor na moom bu ni su ko wax benn pase genn wàll, waaye dañ koy wax ne ko soo fasee ñaari yoon sa soxna yow jaam bu góor bi jeex na, bala nga ko mën a takkaat beneen jëkkër dafay jaar ba bàyyi ko nga door koo mën a takkaat. Wa iddatul amati idday jébéerit xaydataani yaari bërëg la, waaye nag bu ne woon tuxuraan yaari laab la lay gën a yeel la. Xam nga dangaa waxoon ne as gor su jigéen moom iddaa mooy yetti laab bu tolloo ci deret, xam ne buñ ko fasee jamono yi gis deret du mën a tàmbalee wàññi, loolu moo tax ñuy aaye ku fase jamono yi deret, waaye buñ ko fasee ci laab moom day wàññi googu laab muy genn, su gisaa si deret ba laab muy yaar, su gisaa deret ba laab mu yetti laab nag bu doon gor noonu lay def. Léegi mu ne bu dee jébéer nag moom des ko mën a waxal genn laab ak genn wàll, des ko mën a waxal laab ak genn wàll, waaye kon dañ koy waxal yaari laab, xam ne kon jébéer biñ ko fasee ci fekk mu laab day wàññi googu laab, bu ci tegaate geneen laab rek mu daal nekk yaar, mu daal di mën a wutiwaat jëkkër. Wa kafaaratul xabdi kafaaray jaam ba kal xurri mi ngi mel ne gor, bi xilaafi maanil xudoodi ci wuuteeg maxnaay géttan ya wa talaax ak pase. Xeeti kafaara yi ne moom nee na lañ cey sant gor sa lañ cey sant jaam ba, ak kafaar bu mën doon rek xamal ne moom lañ cey digal gor sa lañ cey digal jaam ba, bu wuutanteeg xeeti géttan yi. Géttan yi moom boo demee lu war gor sa rek xaaj baay war jaam ba, ni ki njaaloo gor sa lañuy caw 100 yar, waaye jaam ba 50 rek lañ koy caw. Boo demee ci xas kenn ci tuumaal ko ci dox tànk caaxaan muy njaaloo te saxut, loolu bu dee gor sa lañ koy caw 80 yar, waaye bu dee jaam ba 40 lañ koy caw, mu yooyu rek xeet ket noonu lay def. Boo ñëwee ci passé itam gis nga ko ni passé neexuta xaajale ci digg bu, waaye jéem nañ koo xaajale, ndax waxal nañ jaam bi ñaari passé, waxal gor si ñett. Gis nga ñu waxal jébéer ba ñaari laab te waxal gor sa yetti laab. Bu ñëw ci nàmpaale, wa kullu ma lépp loo xam ne wasala àgg na ilaa jaw fi radihi jëm ci biirub aji nàmp ja fi xawleen caari at ya mina labani ci soow ma, fa innahu naka moom yu xarrimu dana araamal. Wa in massatan ak doonte ak ñeer la ak muuc la waaxidatun guddi genn. Daa wax ne bi xale bi tolloo ci nàmp ci diiru ñaari at yi moom ku ko fi nàmpal te du yaayam rek lam ko nàmpal lum néew néew doonte genn muuc la du tee mu daal di indi araamal gi nga xam ne moom la nàmpal di araamal. Te loolu mooy ka ko nàmpal daal di nekk yaayam, ku ko boole nàmpal ñu daal di nekk yaari mbokk yu jigéen, jëkkër yi kookee nàmpal xale bi daal di mel ni bàyyi la ci xale bi mu yooyu rek. Wala yu xarim du araamal nag maa la nga xam ne urdia nàmpaleef na ko ko ba'dal xawleen ci gannaaw yaari at ya, illaa ma ndare la nga xam ne xaru ba jege na min huma ci ñoom ñaar kay shahri niki weer wa nahwi ak lu mel ne moom, waxi li waxis na sax wa shahrin ak yaari weer. Mu ne nag gannaaw bu xale bi amee ñaari at ba noppi ku ko mën di nàmpal, nàmpal ko du wàññi dara, lu may nag nga xam ne ñaari at yi mat ne waaye day door a mat dong, ndax weer rek moo ci topp mbaa ñaari weer, su boobaa moom dañ ko yemaleeg nàmpal ko ci biir ñaari at yi nga xam ne kon ba tey du tee nàmpal ga araamal. Waaye lu weesu loolu nag moom ku ko nàmpal tam du araamal dara. Wala fusi la doon te feralee foon na ko xablal xawlee njëkk ñaari at ya fisaal ak feral istax naa gu doylu na fii ci moom bi taxaami ci ñam la muy xarim kon du araamal maa la nga xam ne urdiha nàmpaleef na ko ko pax de daalika ci gannaaw loolee. Nee na bu fekkoon ne xale bi amagul sax ñaari at waaye daa mujj mën a lekk ñam ba nga xamee ne amatul soxla ci nàmp gi, nga xam ne moom lekk gi ñam rek doy na ko ba nàmp gi jëriñutu ko dara, kon yooyu jamono moom nee na ku ko nàmpal tam du araamal dara. Wa yu xarrimu dana araamal bil wajoori ci xol. Xol mooy def ko ci gimiñ gi, jaarale ko ci gimiñ gi, maanaam paccal soow mi ci gimiñu kii nàmp xale bi. Wa saxwati ak mbaraxan, mbaraxan mooy jaarale ko ci paxi bakkan yi. Maanaam bu fekkoon ne du sax xale ba moo jàpp weenu jigéen ja muucu ko mu ñëw, waaye jigéen ji ci boppam moo paccal soow ma jox ko ko itam du tee moo xam ne ko jaarale ci gimiñ gi, moo xam ne ko jaarale ci paxi bakkan ya, du tee rek mu araamal li nga xam ne moom la nàmp dëgg-dëgg di araamale. Mu nàmp dëgg moo xale bi jàpp yéen ma nàmp ko ñooyee moo dong. Wa man ardaxat jigéen joo xam nàmpal na sabiyan xale bu góor fa banaatu tilkal mar'ati doom yu jigéen ñi joojee jigéen wa banaatu fahliha ak doom yu jigéen ñi jëkkëram ja maa taqaddama la jiitu aw ta'axxara wala mu mujj ixwatun ay mbokk lañu laxoo ñeel Xale bu góor boobee. Nee na jigéen bu xasee nàmpal xale bu góor, da ngay wax ne kon ku jigéen ja jur rek, moo xam njëkk muy nàmpal xale bu góor bi la, moo xam gannaaw bu nàmpalee xale bu góor bi la, ñooy ñoo xale bu góor ba ñoo bokk yaay, xam ne kon seen diggante araam na ci sëy faaw faaw. Ba tey sax dañoo jëlale jigéen jooje, waaye bépp doom bu jigéen boo xam ne jëkkër jigéen jaa ko jur rek, waaw, jëkkër jigéen joojee kum jur rek muy jigéen, day mel ne moo xale bu góor boobee ñoo bokk benn baay ba tey. Góor bu jotee jigéen day mel ne jote gam joteeg moom jigéen ji amee na cam soow. Waaw, kon nag léegi saa yoo xam ne rek jigéen nàmpal na xale bu góor rek, xamal ne kon bépp doom bu jigéen boo xam ne jigéen jooju daa ko jur, moo xam njëkk nàmpal gi la, moo xam gannaaw nàmpal gi la, ñoo xale bu góor boobu mu nàmpal ñoo bokk jenn yaay. Ba tey sax beneen doom bu jigéen boo xam ne moom jigéen jee juru ko, waaye jëkkëram moo ko jur, day mel ne ñoom jur moom jigéen joojee nga xam ne ñoo xale bu góor ba ñoo bokk ba tey noonu, ñoo bokk baay. Su boobaa araamal ji waxoon daal di am. Man nga ko misaale boo xamoon ku tudd Faati Jóob rek, waaw, xam ne jigéen la xam nga ko, yow mu nàmpal la ci bi nga tolloo ci waxtu nàmp, jàppal ne kon moom Faati Jóob ku mu jur rek njëkk mu lay nàmpal ak gannaaw mu la nàmpalee ñooye moom, day mel ne yéen a bokk Faati Jóob jur leen. Bu fekkee Faati Jóob Moustapha Jóob moo doon ab sëriñam, ku Moustapha Jóob moom jur rek ci ay doomu jigéen day mel ne yaag moom yéen a bokk benn baay boobu ba tey. Waaw, bi ñu seet nag la ci njëkk nàmpal ga ak la ci jiit ak la ci mujj nàmpal ga ñoo ci yemoo, araama googu faaw dañuy am. Wali axiihi ñeel na mbokkam mu góor ma nag nikaahu banaatiha, takk doomi jigéeni jigéen joojee. Yow mi nga xam jigéen jële nàmpal moom nee nga ay doomam ak yow yéen a bokk jenn yaay. Sa mbokk mu góor nag nga ne yaa ngi tudd Mouhamed Diagne, boo amoon ku góor koo bokkal ndey baay moom mu tudd Góore Diagne, yow bu la Fatou Diop mi nàmpal li nga ko waxee léegi doo mën takk doomam, ndax yaa ay doomam yéen a bokk jenn yaay. Waaye Góore Diagne mi nga xam yow la bokkal nag ngeen bokk ndey ak baay, mën naa ñëw takk ca doomi jigéen ñi Fatou Diop moom la, ndax yow ci tax mën laa takk doomam rek mooy nàmpal gi, te moom Fatou Diop nàmpalu ko. Waaw, kon yow ka sa mbokk ma nga xam ne yéen bokk ndey ak baay, rawante ngeen bokk baay doom ñoo ci yem, moom mën naa ñëw takk ci doomu jigéen ñi jigéen joojee, ndax moom nàmpal gi rek moo araama te moom kenn nàmpalu ko, yow la nàmpal yow ba araama la am ja.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.